Les crèmes, la crème de la crème. Jéem leen a formaté, gëm loolu leen ni góor jigéen mbiru humanisme la, il faut tolérer, il faut vivre avec. C'est faux. Ku gëm Yàlla du ko wax. L'islam nanguwu ko, christianisme nanguwu ko. Kon Sénégal, suñuy wayjur luñ ñu bàyyil, ñun war nañu bàyyil lu ko raw suñuy doom, suñuy sët sëtaat. Dañ koy xeex ba à la dernière énergie, ba ñuy tëdd dañ koy xeex. Bu boobaa, bu ñu Yàlla laajtee ba ngeen nekkee jamono lu ngeen ci def, ñu ne ko jéem nañu, xeex nañu. Merci beaucoup.
Attention, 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 foro ko rajo foro ko loolu.
Waaw, takbir, takbir, allahu akbar, allahu akbar. Waa Parcelles Assainies, dégguma leen. Allahu akbar, allahu akbar. Waa Ngor, allahu akbar. Wakaam, allahu akbar, allahu akbar. La ilaha illallah. Yal na Yàlla dégg suñu naqar, ndax dañu bëgg a obligé loo xam ne suñu Borom moo ko njëkk a criminaliser boppam. Suñu Borom nekk fi di dem ay assemblée, moo ko criminaliser boppam ci téeram bu tedd bi, Suratul Tawba. Wax leen Suratul Tawba, Suratul Naml, Suratul Anfal, Suratul Ankabut, Suratul Anbiya. Buñ ko nekkee di ko lim du fi jeex. 16 fatwa, te yëpp suñu Borom moo criminalisé ngóor jigéen. Suñu mbokk waa jàngu bi doon wax Seydina Isa Jésus Christ criminalisé na ngóor jigéen ci Ancien Testament, téere bu ñuy wax Lévitique, chapitre 18, verset 22. Suñu Borom nee na: coucher avec un homme comme on couche avec une femme est une abomination. Kon c'est pas toléré. Waaw, léegi nag am na ñuy wax naan góor jigéen ñi dañ leen bëgg a fitnaal, mais ñoom ñoo ñu tooñ. Est-ce que lii daan na am si suñu jamono yaay yeeg maam yi, ñëpp a génn di wax seen naxar? Ñoom ñoo ñuy tooñ. Mën a tooñ weesuwul. Te maa ngi jël à témoin seen nattango Cheikh Oumar Ndaw, defoon na ci gëstu bu am solo ci journal L'As. Bàmmeel bu tedd bii Soumbédioune, ñu fekk fa ñetti góor jigéen ñuy tourner film pornographie homosexuel. Est-ce que loolu du tooñ? Mën a tooñ weesuwul guddi gu tedd bu mel ni le 25 décembre 2015, ñu ci màggal juddu sang bu tedd bi Seydina Mohamed, lobby LGBT yi dem ci école Ibrahima Diouf Kaolack, organisé fa 11 mariages homosexuels. Loolu du tooñ? Loolu waral nag, comme que état nee na du ñu défendre, ñun dinañu défendre suñu bopp. Moo tax nag dinañu wax, waxaat, waxaat
Ko mu taxaw waxal borom mu taxaw.
Mën a sàmm seen kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Allahu wahidun.
Allahu wahidun. Borom na taxaw, na taxaw, kay jël micro yi.
Allahu wahidun.
Karim, jox leen, jox leen micro yi.
Kàddu gi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Mais man dafa am lu may Mooy gouvernement bi fi nekk.
kay jël seen micro yi.
Ni ko sëñ Makhtar Gueye waxee mooy dëgg. Dañoo jëloon.
Mu ngi noonu, dégg ngeen kàddu yi. Léegi nag li nga xam ne moo des rek mooy ñu avancé, Ndaxte takk der yi
Yëpp def nañ ko. fi ñu ko war a jaarale.
Puus foule bi nee na nañu daal di.
Commandant bi la moo tax mu yàq suñu prise de parole lan la? Fii góor jigéen du fi am baat. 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 Dama ne camion bi nag taxaw, ñu def suñu déclaration. Camion bi taxawal, bul avancé. Ñun ngay topp, ñun ñoo la jël. Dañu am suñu autorisation. Mais il faut que la gendarmerie arrête aussi. Il faut respecter les gens, mais il faut ñu respecter nit yi, s'il vous plaît. Fii góor jigéen bi fi nekkee kenn gisu leen. Ay góor jigéen nekk fi taxawal ci dëkk bi, kenn defu leen dara. Ñun ñu taxaw di ko naqaru, ñu ñuy sonal. Nañu respecter Sénégalais yi. Autorité yi ngeen jox cër, autorité yi moom faale wuñ leen yéen. Respecté leen diine. Képp ku topp góor jigéen.
Jigéen war nga Serigne Touba, war nga Baye Niass, war nga El Hadj Malick. Képp koo xam ni topp nga góor jigéen di ko may doole Sénégal, wala nga koy seetaan, wala ñuy manifester di xeex góor jigéen nga naan demuma, xamal ni war nga Serigne Touba, xamal ni war nga Baye Niass, xamal ni war nga El Hadj Malick, war nga jàngu bi, war nga Baye Niass, war nga aada cosaanu Sénégal. Góor jigéen du fi am baat. Voilà, ñu yeggali suñu prise de parole. Chauffeur bi na taxaw, ñu yeggali suñu prise de parole. Xaaral, xaaral, benn benn nit wax, ñu yeggali. Abou Diallo, Abou Diallo.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi wax alhamdulilah, sant borom bi ñu mayee ñu fekkee lii, tuubalaat borom bi, di wax astafirullah, tuubalaat borom bi, di remercier ñi ko organisé. Benn message rek lay wax, mooy le vrai dialogue, le vrai dialogue, c'est avec le peuple, et le peuple du Sénégal bëgguñu góor jigéen. Kon beneen dialogue bu ngeen wootee, dialogue boobu taxuñoo jóg. Képp ku dem ci dialogue boobu te yóbbaale woo criminalisation de l'homosexualité, Sénégal taxulaa jóg. J'invite le facilitateur du dialogue, kër sëriñ yi ngay dem di wër pour ñu ñëw décorer la sa dialogue, ibbil la ñaan. Maa ngi wax sëriñ si, Alaaji Sëñ Seydi Hadji Malick, Sëriñ Touba, alxuraan la ñu yoroon, te alxuraan moo ëpp constitution, alxuraan moo ëpp réforme institutionnelle, alxuraan moo ëpp élection. Kon sëriñ si, képp ku fa war a dem te waxuñu waxu góor jigéen, boo fa demee nang leen ko fàttali. Beneen bi, la société civile sénégalaise, lan moo tax ngeen ragal waxu góor jigéen? Y'en a marre, lan moo tax ngeen ragal waxu góor jigéen? Les Alioune Tine et les Seydi Gassama, pourquoi vous avez peur? Là même l'opposition du Sénégal, am na ñoo xam ne ñemewuñ jël seen responsabilité. Les députés de l'opposition am na ñu ragal loi bi, les partis de l'opposition am na ñu ragal loi bi. Et je dis et je répète, sàmm sa jikko, loi bi procédure d'urgence la waroon doon, ngeen dem di waxtaani. Cela veut dire que da ngeen di dem di wax, di neexal pouvoir bi. Tey fii ngeen waroon ñëw, vous avez trahi le peuple, vous avez trahi le peuple, parce que yéen a utilisé peuple bi ba président Ousmane Sonko yéeg ànd ak Diomaye defu ko première loi, ngeen dem di négocier ak moom, alors que yéen a acculé Macky Sall, xas Macky Sall, menacé Macky Sall, yàq deru Macky Sall. Ousmane Sonko ñëw, ngeen di ko raay, di ko cuuraay, di ko neexal, di ko def glace. Mani dialogue, vrai dialogue, c'est l'homosexualité. Vrai dialogue, c'est criminalisation de l'homosexualité. Kilifa diine yi, képp ku dem ci dialogue bi te bàyyi fi waxu homosexualité, bàyyi nga li Yàlla bëgg, bàyyi nga li Yàlla di tere, bàyyi nga liñ la fa tegeewul. Kon Cheikh Gueye, le facilitateur du dialogue, le débat, c'est l'homosexualité, parce que homosexualité bi la ñu utilisé ba falu aux élections, homosexualité bi la ñu utilisé ba am maire yi, homosexualité bi la ñu utilisé ba am député yi. Kon balaa ngeen di wax système électoral, ñu wax sur la criminalisation de l'homosexualité. Le vrai débat, le vrai dialogue, c'est l'homosexualité. Il y a pas de dialogue. Le vrai dialogue avec le peuple, c'est l'homosexualité.
Góor jigéen du fi am baat. Góor jigéen du fi am baat. Góor jigéen du fi am baat. Góor jigéen du fi am baat.
Góor jigéen du fi am baat.
Góor jigéen du fi am baat.
Góor jigéen du fi am baat.
Eh, ñu jox suñu papa.
Waaw mbokk yi, dañuy am.